Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu rek saa su ne di leen daan nuyu fii ci Sénégal Buzz 221.com, ni ñu koy defee rek di ànd ak yéen ci li nga xamante ni moo di actualité du jour. Actualité du jour nag, ñu fas yéene ko dooree ak mbiru ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Ni ko noonu, bu ñu jugee ci mbiru Ousmane Sonko, dinañu ñëw ci ki nga xamante ni tey moo di Assane Diouf. Ginnaaw bi ñu ñëwee ci ki nga xamante ni moo di Assane Diouf rek, ñu ñëw ci mbir mi nga xamante ni tey Wally Ballago Seck def na ko. Ni ko noonu, bu ñu jugee ci li nga xamante ni Wally Ballago Seck def na ko, dañuy ñëw ak yéen rek ci li nga xamante ni tey moo di sport. Ginnaaw ni ko noonu rek, ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni tey moo di coow li nga xamante ni tey am na foofee noonu ci Las Vegas. Ni ko noonu mbokk yi, ñu dooree ak coow li nga xamante ni tey moo di mbirum Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag, bi ñu dooree ak moom, mbir mi nga xamante ni teg nañ ko ci kaw mu di viol bi ñu ko jiiñ. Viol boobee noonu nag ñu jiiñ ko ko, mu doon coow li nga xamante ni bëri na ci réew mi démb ak tey. Waaye li ñu ci mën a am rek ci li nga xamante ni moo di ay leeral leeral yi ñu ci mën a am nag, ginnaaw li coow li duppee ci kii Ousmane Sonko, ñu ngi koy xamal nag seqoon na ak li nga xamante ni moo di ab viol. Kookee noonu di ndaw loolu noonu di Adji Sarr. Adji Sarr nag nekkoon ndaw loo xamante ni nag doon liggéey ci salle de massage, ci salon de beauté. Ni ko noonu nag, bi coow li génnee, ñu jiiñ li nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ab viol. Ginnaaw loolu rek, xëy nañu gis Ousmane Sonko fësal benn bataaxal ci page Facebook am, di xamal ni rek li nga xamante ni moo di soppey ak ñi nga xamante ni moo di sénégalais, nañu xam ne rek langue gi nga xamante ni moo di langue politique gi mu ne, lii di wàllum accusation ak tuuma mënul ñàkk ci deru moom di Ousmane Sonko. Waaye mi ngi xaar saa su ne rek leneen lu dul lu tuuma rek di ñëwaat ci kawam rek, mi ngi koy xaar ci ñi nga xamante ni moo di ay naataango politique am. Loolee lépp rek doon ay kàddu Ousmane Sonko. Ni ko noonu rek, mi ngi xamal mbokk yi ba tey ni tuuma li doon na loo xamante ni nag yàgg na, ndax ba ñu tàmbalee lijjante li di mbirum financement am yi nga xamante ni moom lay doxalee am activité am. Loolee rek doon na loo xamante ni jàngat bi mu ko jox la rek ngir moom mu mën a toog xaar lépp lu mën a tegu ci kawam rek, mu xam nu mu koy gérer. Ni ko noonu, bu ñu génnee ci mbirum Ousmane Sonko, dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moo di Assane Diouf. Ni ko bi ñu ko libéré, may ko liberté provisoire démb nag, dalal nañu ko ci maison de presse boobee noonu di Sen TV. Ak ginnaaw ba ñu ko fa dalalee nag, moom Assane Diouf toog na di waxat li nga xamante ni moo di sénégalais. Ginnaaw bi muy wax ak sénégalais rek, mi ngi xamal sénégalais nag métit ak dund gu naqari gi nga xamante ni dund na ko ci foofee noonu ci kaso bi ñu ko tëjoon. Loolu lépp nag doon ay kàddu Assane Diouf di xamal sénégalais rek tànkam bi ñu ko doon yëgal ni da doon métti rek, jox na ci ay explication yi nga xam ni moo waraloon tànkam boobu noonu di jàppante bi mu jàppante woon ak garde yi nga xamante ni tey ñoo nekkoon foofu noonu ci 100 mètres. Loolu lépp nag doon ay kàddu Assane Diouf di xam ne ni nag métit ak tiis ak naqar lañ ko doon teg foofee noonu ci biir kaso bu Rëbës. Loolee nag Assane Diouf mi ngi yëkkati ay kàddu rek di ko jëmale ci procureur de la République, di ko xamal ni rek ba mu toogee woon doon waat, bi mu toogee woon ngir jiite li nga xamante ni tey moo di àtte ab dëgg, lenn rek moo ko taxoon a jóg ngir défendre sénégalais, défendre li nga xamante ni tey moo di ab dëgg. Ba taxit rek mi ngi waxaat ki nga xamante ni tey moo di procureur bi, lépp loo xamante ne nag da koy def rek na doon digganteem ak Yàlla, doon digganteem ak ñi nga xamante ne tey ñoom la toog ngir défendre leen, waaye bu mu doon lenn loo xamante ne nag da ci am ndigal rek ba jëfee nu mu ko neexee. Loolu lépp doon ay kàddu kii di Assane Diouf. Waaye bi mu jugee foofu rek, accusé na ki nga xamante ni tey moo di Marième Faye Sall, di ko xamal ni rek fondation yooyu noonu nga xamante ni nag mi ngi koy woy di ko taxawal amul benn sens ci sénégalais, ndax moomee nag moomee noonu di Marième Faye Sall lenn rek lañ ko mën a juñee baaraamu tuuma, mu di xam leen ko ne rek alalu sénégalais lay sàcc, alalu sénégalais lay jël di ko ci def nu mu ko ci neexee. Bu ñu waxee muy xamal ni jëkkëram moo nekk ci ginnaaw. Loolee lépp doon ay kaddu yoo xamante ni Assane Diouf yëkkati na ko ngir leeral ko ñi nga xamante ni tey ñoo di sénégalais. Mbokk yi, bu ñu jógee ci mbirum Assane Diouf boobu, dañuy ñëw ci ki nga xamante ni tey moo di Wally Ballago Seck. Wally Ballago Seck nag defati mbir moo xamante ni nag du ñu ne guléet ci moom, ndax it bu ñu nee l'homme social rek, sénégalais ñu bëri dañuy génn joxañ seen baaraamu tuuma kii di Wally Ballago Seck ci social bu am solo bi muy def ci biir nit ñi, rawatina ci askanu Sénégal bi muy dundee ak ñoom. Ni ko noonu rek ñu gis démb mu génn jël en charge xale boobu noonu di Fama Mbaye, nekkoon ci difficulté, nekkoon ci li nga xamante ni tey moo di ay jafe-jafe, soxla woon ndimbal. Ci kaw ndimbal loolee noonu nag la Wally Ballago Seck génn jël xale boobee noonu di Fama Mbaye en charge ci wàllum fajam. Ni ko noonu nag lépp li nga xamante ni tey moo waroon a faj gone googu, bi ñu ko xayma toll na ci 15 millions 500. Loolee nag Wally Ballago Seck jël ko teg ko ci loosam, jël ko teg ko ci ndoddam ngir dimbali ñi nga xamante ni tey ñoo di néew gi doole yi, dimbali ki nga xamante ni Tey moo di Fama Mbaye moom nekkoon ci jafe-jafe. Ni ko noonu bi ñu jógee ci coow loolu noonu nga xamante ni tey mbir la Wally Seck def ko, dañuy ñëw ak yéen rek ci li nga xamante ni moo di lamb. A lamb nag bu ñu ci ñëwee, gis nañ ki nga xamante ni tey moo di le président CNG di Bira Sène. Ni ko moom nag génn na def benn communiqué di xamal nekk ñi nga xamante ni tey ñoo di njabootu lamb, bu ñu yàqamti nañu dal te ànd ak tey te xam ne du yàggatul dara, incha Allah dinañ ubbi lii di lamb ji, ku ci nekk rek mën a dellu si waat say activité. Loolu nag doon message boo xamante ne nag képp ku yëngu ci làmb, rawatina tamit ngay yaakaar ci làmb, doon na mbégte ak kontaante ci yow, ndax yaakaar naa ne ñoom ñooñu di mbër yi, loolu rek la ñu bëgg, loolu rek la ñu yàqamte, ñu delloowaat leen ci seen activité ba ku ci nekk rek nekkaat ci li nga nekkoon. Ni ko noonu rek kookee di Lirou Diane, moom it bi mu retourné foofee di Las Vegas, ñibbi si fii di Sénégal, moom it seeti na ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2. Ginnaaw ba mu ko seetee, ziyaare na ko nag loolee di kaamino alxuraan, di feddaliwaat bu baax li nga xamante ni moo di kóllëre ak diggante gi dox seen diggante ñoom ñaar. Loolee nag Balla Gaye bég ci, kontaan ci, yëkkati ci ay kàddu di xamal ni sénégalais rek digganteem ak Lirou Diane nag diggante la boo xamante ne nag dara xaju ci te kenn xaju si, Yàlla moo leen boole ñoom ñaar. Lirou di magam, yàgg ko tette, yàgg ko jàppale, kon day bég ci moom bu baax a baax a baax di ko kontaanee. Ba tey bu ñu jógee ci point boobu, mbokk yi, dañuy ñëw ak yéen ci coow li nga xamante ne doxoon na ci Mo Gates ak ki nga xamante ni moo di Serigne Mahfous Mbacké. Serigne Mahfous Mbacké nag ak Mo Gates doon coow loo xamante ne nag fan yi yëngal na lii di réew mi, rawatina réseaux sociaux yi, di xam ne ni nag moom Mo Gates nag génnee vidéo bi nga xamante ni moom la génnee. Li ci leeral sénégalais rek, kii di Serigne Mahfous Mbacké daf ko doon jéem a dóor, jéem ko teg dil ngir jël li nga xamante ni moo di alalam. Loolu nag doonoon coow loo xamante ne nag fan yi yëngal na réew mi ci réseaux sociaux yi. Waaye ni ko noonee rek moom Serigne Mahfous Mbacké génn na di xam le ni sénégalais rek li waral mbir moomee noonu rek indi ci ay leeral. Moomee mi ngay xamal sénégalais ni vidéo boobu doon na vidéo bu yàgg, ci jamonoy 2019 la, ca novembre 2019 la vidéo boobee noonu génn. Waaye nag lenn rek moo taxoon loolu am, ngir dox ndimbal ak jàppale ki nga xamante ni tey moo di Mo Gates. Ci kaw ndimbal ak jàppale loolu nga xamante ne moo doxoon ci digganteem ak Mo Gates, moom Serigne Mahfous Mbacké mi ngi xam ne rek lenn rek loo taxoon a jugul Mo Gates ngir ñëw ci moom sàkku ñaan, ngir ñëw ci moom mu dimbali ko ci yoonam bi nga xamante ni ci la nekk. Ni ko noonu rek la ko Serigne Mahfous Mbacké ñaanal ko. Bi mu koy ñaanal nag, Mo Gates xamaloon na ko li mu bëgg. Li mu bëgg ci ñaan googu mooy mu ñaanal ko mu siiw. Ginnaaw bi mu ko ñaanalee mu siiw nag, moom Serigne Mahfous ci làmminam mi ngi xam ne ni nag Mo Gates dénkaat na ko ay kàddu ngir mu ñaanal ko pour mu mën a jot benn financement boo xamante ne waroon nañ ko mën a financer foofee noonu ca Las Vegas. Ginnaaw noonu rek ci ay kàddu Serigne Mahfous Mbacké mi nga xamal ni rek loolee noonu nag bi mu amee nag moom xamal na ni Mo Gates mën na koo ñaanal, dimbali ko ci li mu bëgg, waaye ci loolu rek foog mu am ay sarax yi nga xamante ne war na koo génnee defee ko fii nii ci réewum Sénégal. Ni ko noonu nag la Mo Gates yëkkatee ab xaalis, moom Serigne Mahfous Mbacké indi woon ci ay leeral di xam le ne nag xaalis boobee na nag jotu ko woon a envoyé, ndax amoon na ab mbokkam bi mu dénkoon ay millions. Ci loolee nag la doon xamal kooku rek pour mu génnee ci xaalis boobu noonu def ci li nga xamante ni moom moo waroon a defal ay saraxu Mo Gates. Noonee nag Mo Gates xëy gisul ay transaction, gisul dara, ñëw këram accusé ko nag ngir xam ne nag da ko doon jéem a dóor wala da ko doon jéem a teg dil. Ba ci vidéo bi nga xamante ni nag partagé nañ ko, Serigne Mahfous Mbacké rek mu ngi ciy indi ay leeral nag di xam ne vidéo la boo xamante ne nag bañu ko koy def nag lépp rek ci genre coup monté la, ndax moom yëgul, xamul fenn foo xamante ne nag ñu ngi ko fa doon vidéo yi. Loolu nag doon loo xamante ne nag doxoon na ci digganteem ak Mo Gates. Moom Serigne Mahfous Mbacké rek doon indi woon ci nag ay leeral yu am solo, doon ko jox ñi nga xamante ni tey ñoo di sénégalais, rawatina mbokk internet yi bàyyi xel bu baax a baax fii ci Sénégal Buzz 221.com. Noonee la ñu àndee woon ak yéen mbokk yi, indi leen li nga xamante ni moo di actualité du jour fii ci Sénégal Buzz 221.com. Mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro incha Allah. Jërë ngeen jëf.